Bala moo wees.
Revient.
Benn tandem, ñaari discours yu uute, même constat nga def.
Waaw, très bien, El Hadji Pape. Donc man ni ma ciy duggee mooy ci discours Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Am na loo xam ne leeraloon naa ko keroog, donc bëgguma ci xóotal lu bare bari, parce que day nekk répétition.
Waaw, loolu moom leeroon.
Waaye dafa am partie boo xam ne dafay laaj ñu koy gën a leeral. Mooy révision de la constitution bi xam ne moom nee na bëgg na ko. Li Ousmane Sonko bëgg ci mbir mi mooy mën a am.
Mooy.
Lu mën a am. Sonko li mu ciy sàkku ak li xam ne moom mooy yéeneem ak li mu gis ne loolu war naa mën a jàll, lii war nañ ko mën a réviser, lii war nañ ko mën a modifier, loolu mooy mën a ne. Parce que ba léegi ci constitution sénégalaise lañ nekk. Boo demee ci article 3 bi, mu ngi lay xamal ni la souveraineté nationale appartient au peuple sénégalais qui l'exerce par ses représentants ou par la voie référendaire. Ñaar yooyu yëpp, par ses représentants, lan nga fay dégg?
Assemblée.
Très bien, jërëjëf. Kan moom assemblée nationale? Ku am majorité assemblée nationale? C'est Ousmane Sonko. Par voie référendaire, da ngay faire allusion à la population sénégalaise. Ñëpp xam nañ majorité bi kan lañ àndal ci population sénégalaise. Moo tax ma ne la day nekk loo xam ne dafay neex Ousmane Sonko pour mu mën a jàll ci voie bu mën a jaar. Nga dem ci article 51 ci constitution sénégalaise ba léegi, premier alinéa bi, mu lay xamal ne le président de la République peut, après avoir recueilli l'avis, n'est-ce pas, du président de l'Assemblée nationale et celui du Conseil constitutionnel, soumettre tout projet de loi constitutionnel au référendum. Loi constitutionnelle au référendum. Alinéa 2 bi di la xamal ne sur proposition du premier ministre, loolu Ousmane Sonko day dugg, sur proposition du premier ministre, le président de la République, après avoir recueilli l'avis du président de l'Assemblée nationale, celui du Conseil constitutionnel, peut soumettre tout projet, n'est-ce pas, de loi au référendum. Tout projet boobu du projet de loi constitutionnel, mais tout projet de loi. Foofu nag lan nga fay dégg? Di nga fa dégg ci biir constitution bi am na yoo xam ne président war na ko mën a modifier. Waxoon naa ko keroog, du ma ci sori. Mooy par exemple article 50 bi xam ne may na ko mu déléguer certains de ses pouvoirs au PM. Am au PM am na ay exception, wax naa ko keroog. Mais aussi nga dégg ne am na lu mu wax ci alinéa 2 bi, mu ne il peut en outre autoriser le premier ministre à prendre des décisions par décret. Da ngay régler loolu. Boo régler loolu, régler article 254, offense au premier ministre, wala li ma la wax sànq day ñëw, maanaam projet de loi boo xam ne dañuy modifier code pénal. Bu ñuy modifier code pénal, si article 254 bi, offense à une personne qui exerce tout ou bien partie, foofu dañuy leeral ne offense au PM am na. Ñu leeral ko ba képp ku waxati loo xam ne war koo wax premier ministre de ce pays, yoon dal ci kawam. Nga leeral foofu noonu. Bu dul loolu, nga dem ci code de procédure pénale en même temps. Li xam ne moom mooy, n'est-ce pas, article 140 dafa laaj ñu modifier ko, mooy cautionnement, remboursement. Dafa yomb trop nga cautionner, nga jël alal ju dul jeex, ñëw cautionner ba pare, fekk investir nga ci ba am ci leneen, ñëw cautionner li nga jëloon, daal di dem yor li xam ne moom nga jotoon a gagné di dund ak loolu. Loolu war na fay mën a jóge. Code pénal ba léegi, 152, 153, 154, 155, dañ ko war a criminaliser, mooy détournement de deniers publics. Yooyu moo tax yooyu yëpp faaw ñu ñëw ci, te buñ ciy ñëw pour mu mën a jàll ak moom lu mu bëgg ci loi bu mu ko bëggee, ñaar yi la mën a jaar: assemblée nationale wala par voie référendaire. Te bu ci nekk rek, Ousmane Sonko, suñu borom may na ko majorité boo xam ne bu bëggee mu jàll day jàll, bu bëggul mu jàll du jàll. Su ma jógee ci loolu, damay dem directement ci discours bu Ousmane Sonko bu démb bi, parce que si laay gën a focus, parce que bële wax na ci keroog lu am solo démb du moins. Discours Ousmane Sonko bi, moment opportun. Xam nga suñu borom daf ko may mu nekk stratège si wàllum politique, nekk nit koo xam ne lu mu def am na lu tax. Pourquoi Ousmane Sonko nangu invitation bi? Parce que invitation bi dafa am date, le premier, xale yi naan le 32, parce que nee nañ le 31 am na, 32 am na, 32 mooy bu Sonko. Lu tax Ousmane Sonko nangu premier janvier? Parce que mu ngi bàyyi xel le 31 décembre, mu ngi bàyyi xel message à la nation. Waaye message à la nation bi population bi bëgg déglu, Ousmane Sonko moo leen ko mën a wax. Loo tax mu accepté nu invitation boobu noonu. La xew ca Passy, 72 heures culturelles et sportives bu commune Passy. Ousmane Sonko mënoon naa bañ a dem.
Nekkuloon une obligation Ousmane Sonko dem, mais li tax mu dem dafa nekk tribune, nekk une aubaine pour lui, pour mu délivrer, pour mu jàllale message à la nation bi xam ne moom am na ko te war na koo mën a jàllale. Waaye message à la nation boo xam ne dafay en même temps battre en brèche bi xam ne njëkk nañ ko wax, parce que am na yu ci bari yoo xam ne manqué na cohérence, liñ ci doon xaar jotuñu ko cee dégg yu ni mel. Ousmane Sonko ñëw na am yi mu ci leeral. Ba boo seetloo pour leeral ne Ousmane Sonko mu ngi doon bàyyi xel message à la nation bu président de la République, lan la Ousmane Sonko tàmbalee, n'est-ce pas, discours am démb? Dafa commencer par dire kii xam ne moom moo ko invité, muy maire, n'est-ce pas, de la commune de Passy. muy Baye Niass.
Baye Niass.
Mu ne ko: Baye Niass, dama waroon a commencer sax dóor la ay carton rouge, dama waroon a commencer dóor la ay carton rouge. Li nga ci jàng mooy Ousmane Sonko mu ngi doon bàyyi xel carton rouge yi ñu doon dóor doomu ndeyam. Parce que quelle inspiration!
Eh waay daw samba.
Quelle inspiration!
Ne ko ey bay.
Waaw, maa la wax loolu.
Mais ko eh waay woon Pape Gueye.
Waaw.
Eh waay.
Waay.
Quelle inspiration!
Yaa bëgg lu yomb.
Wa te doo wax quel, waaw, dëgg daa bëgg lu yomb di jàmbaar. Quelle inspiration te doo wax quelle coïncidence. Du coïncidence, du coïncidence. Ousmane Sonko yàgg na wax te mosoo ko dégg muy wax ay carton rouge, parce que bàyyi na xel carton rouge yi, parce que carton rouge yi dafa nekk affaire bu viral loo xam ne ñëpp ko bàyyi xel, ñëpp ko gis. Mais dafa man politique am moo tax du la wax directement, du la wax directement ne telle personne dañ ko doon dóor ay carton rouge. Bu doon tey jii dama lay pour mu gën a yomb, tey jii bu fekkoon kii mu tudd, bu fekkoon benn affaire la, maanaam benn chose la, xam nga lan ngay wax? Da nga naan personnification. Personnification boobu am na ko moom. Moo tax li mu wax foofu, commencé ko ci Baye Niass, dégg-dégg la laaj ci carton rouge yi, pour xamal la ne yëg na lépp. Mu dugg ba ci biir, fan la duggee carrément ci li indi wax ju bari yeex yu ni mel, lii fay discours bu son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que discours Ousmane Sonko dafa fay bële. Li ko fay carrément mooy bi mu duggee ci mbir mi, parce que mu ngi naan: yéen waa Passy, heure bii waroon na fekk am ngeen lycée bu yàgg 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 yàgg. Ba d'ailleurs mu profité ci aubaine boobu noonu, félicité kii xam ne moom mooy, n'est-ce pas, Déthié Fall. Mu ne Déthié Fall, en tant que ministre des infrastructures, maa ngi lay dénk liggéey bii fii ak 18 mois pour ñi am lycée. 3 milliards 500, Xaadim mu ngi koy tudd sànq. Si la jaar ne nag tudd ne lan moo tax amu leen lycée boobu ba léegi, parce que 100 milliards yoo xam ne nit da koy jël def ko ci poosam, ñu war a mu war a rendre compte, ay nit taxaw ne du ci dal. Ousmane Sonko su tuddee loolu rek am na ku muy wax. Ousmane Sonko du ko sànni de, moom su waxee, rawatina mu tudd montant rek, xam na fi mu jëm, mais du waxagul kan la en réalité.
Est-ce que waxul dépôt à terme yi?
Ah, de toute façon li mu wax du leer.
Nee nañ enquête bi, dégg lire naa fenn l'Observateur, seen dernier numéro. Nee nañ enquête bi c'est déjà bouclé.
Mu ngi noonu.
Léegi nag li ci des.
Te ñooñu xam nañ ñi ñu ci tuddoon. Dépôt à terme am, xam nañ ñi ñu ci tuddoon.
Dépôt 143 milliards.
Waaw, 143 milliards bi, 100 milliards yi muy tudd, xam na kan ak kan ak kan la doon faire allusion. Mais li ñu ci ëppal importance mooy foofu dafa am beneen jàngat bu ci am, mooy dane am ñu taxaw ne du ci dal. Ñan ñoo taxaw ne du ci dal? Nañ lañ dégg ñu naan non, rapport bii non, du loolu de, non, complot la woon.
Te daan na wax ci ay jamono, daan na jël mën a ko tegal, daan na ko wax ci ay
Waaw, daan na ko wax, daan na ko wax, te kooku bokk na ci dépôt à terme yi. Kii mu doon wax noonu bokk na ci dépôt à terme yi. Donc su ñëwaatee nag ne la am ñu taxaw temm ne du ci dal, parce que li mu la bëgg a xamal foofu mooy am nañu ban reddition des comptes. Pendant ce temps, bul fàttali ne déggoon nga fi président de la République bi ñu tuddee Mimi Touré ci rapport, mu ne rapport commandité. Ousmane Sonko kan lay waxal? Ba pare mu ne li lay leeral ne Ousmane Sonko ñi muy waxal ñu ngi ci état bi. Mu ngi naan laa loolu dinañ ko waxtaanee ci suuf, bu fekkee dañu dëgër dinañ ko waxtaanee ci suuf, parce que ñun ay homme d'état la. Kan lay waxtaanal ci suuf? Homme d'état yi kan ak kan ñan ñoo war a seeg waxtaan? Mu dugg ba ci biir ne bu sottiwul dinañ génne jàkkaarloo askan wi wax leen ko, dinañ génne jàkkaarloo askan wi wax leen ko. Kon donc loolu jàngat bi nga ci am ba léegi mooy ki muy waxal wala ñi muy waxal ne ñoom ñoo dëgër lànk ne reddition des comptes bi du am, lànk ne ñi jël xaalis bi duñ ko tegaat ci suuf. Kon ñoom ñu ngi ci biir. Mu jaarale fa ne la système bi ba léegi, sama gars yi, système baa ngi ci biir, mu ngi fi. Man xam non Ousmane Sonko mën a communiquer. Chettt li lay wan ne Ousmane Sonko moo mën a communiquer. Gis nga ba Ousmane Sonko ne système bi mu ngi ci biir ba léegi, gis nga su tuddoon présidence bàyyi primature, da ngay xam en réalité da nga naan ñëpp dañ naan diw lay waxal directement. Mais fan la commencé? Si ñun.
Primature pour wax la fii xam ne moom mooy présidence. Xam ne bu tuddee primature, su tegee président da nga naan non, c'est cohérent. Mais su bàyyi primature tudd présidence, dina def tolle ci côté boobu, ñu jëm jël wax ji jox ko, n'est-ce pas, Diomaye. Mais foofu jàngat bi nga ci am mooy primature tax koo jóg, système banque ca biir présidence. Loolu moo ko tax a jóg. Te buñ ne mu ngi ci biir présidence, xam nañ ñu baree bari ñoo xam ne Ousmane Sonko mu ngi leen di bàyyi xel par rapport ak loolu. Waaye ci biir discours ba léegi, Ousmane Sonko xamal leen carrément képp kuy jël ay milliards di ko joxe, jàpp leen ko ab sàcc la. Lan nga fi gis fan yi? Yaa ngi fi doon dégg ay massification, yaa ngi fi doon gis ñuy doxal, mais aussi gis nañ fi siège boo xam ne nee nañ fay nañ ko pour 2 ans. Léegi li ñu wax ne fay nañ ko pour 2 ans, si man xaalis lañ ko fay? Loolu fan la jóge? Moo tax Ousmane Sonko ay junjëm di ko bàyyi xel day am solo. Fi mu daanalee moo ëpp solo ci discours bi, parce que kële dafa daanale ak jigéen ñi, daanale ak yërmande, unité, paix, donte jàmm mu ngi am. Mu daanalee foofu, Ousmane Sonko ñëw ne waaw, daanal gi am na solo trop, jàmm am na solo trop trop trop, waaye xam li nga diglante woon ak askan wi, looloo ëpp solo. Xam li nga diglante woon ak askan wi mënta weesu askan wi ne dañoo bëgg rupture, dañoo bëgg changement, justice dañ bëgg muy dox ci réew mi. Dafa am ay xale yuñ boomoon, bëgg yoon def ci liggéeyam, mais aussi dafa am ñoo xam ne ñoo jëloon alalu réew mi, te yow nga bokkoon ci ñi ko wax, parce que yow yaa taxoon jiite ko pour ñu def état des lieux, wax lii xam ne moom lañ fi fekk, ngeen wax carrément ne alal ji fi nekkoon, ñi fi jóge dañ koy yóbbaale. Ce discours 31 décembre 2024, yow son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga ne man mii lijjanti lu xewoon 1944, du ma bàyyi lu xew 2021 2024 ci li fi xewoon ñiñ ci boom. Bii discours bi loolu nekk la présence de l'absence, nga bàyyi ko, nga fàtte ko. Ousmane Sonko ñëwaat ne yow jiit mii xam ne askan wi lañ waxante woon ak yow, bés boo ko bàyyee mooy war am na, te ku war du la jig. Mu indi suratul Al Isra, sura boobu la indi, verset 34: wa awfu bil ahdi inal ahda kaana mas'uula. Kóllëre, kóllëre gi xam ne moo doxoon sa diggante ak askan wi, confiance bi xam ne moo doxoon sa diggante ak askan wi ba ñu am ci yow yaakaar, waaye du ci yow rek lañ am yaakaar, dañu am yaakaar ci keneen ku tànn tamit. Gis nga kóllëre googu, bés boo demee ba teg ko ci suuf, boo demee ëllëg jàkkaarloo suñu borom, dina la ko laaj te lan ngay wax. Foofu li Ousmane Sonko di junj mooy gars yi ñu ngi ñëw ci jàmbaar ji, ku nekk mu ngi wër ci jàmbaar ji, ni nekk ci ginnaaw jàmbaar ji naan teggil sa tànk, bul ko topp ci lii. Justice bi mu bëgg teg ko ci suuf, nañ woote réconciliation. Ousmane Sonko ne la ñooñu bés boo leen toppee, askan wi dinañ la mere, donte mere nañ la nii, waaye dinañ la gën a mere, te buñ lay gën a mere ëllëg boo demee jàkkaarloo suñu borom dina la laaj nan nga taxaw woon ci réew ma ak lii xam ne fasante woon ngeen ko bañ teg la fi nga nekk nii, fan nga ci féete. Waaye da ngay gis ne un Ousmane Sonko boo xam ne day wax, mais da nga koy gis xam ne kontaanul. Même ni mu daan tuddee son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ay discours am, boo seetloo bu démb bi sax dafa wàññeeku. Ni mu ko doon tuddee dafa wàññeeku. Lan moo tax mu wàññeeku nag? Loolu parce que da ngay jàng ne dafa am changement ci diggante discours bu 2024 ak discours bu 2025.
Et pourtant di nga gis ay analystes politiques yu jàppoon ni dégel am na seen diggante.
Waa ñooñu.
Wax nañ ko sax ci jour 31 décembre.
Li ci neex mooy, xam nga sëñ Pape, li nga wax ne xam nga moo ci neex. Mooy ñooñu dañoo wax avant Ousmane Sonko di wax. Loolu moo ci neex. Autrement dit que ne xam nga Ousmane Sonko la kenn mënta juger ñoom, parce que dañu dégg Ousmane Sonko mu jàpp njàmbur.
Ne mu ngi def profil bas léegi.
Waaw.
Xam nga.
Léegi dañoo gis Ousmane Sonko Definitely.
mujj naa nangu position yi am. Muy bosam, muy bu président de la République.
Très bien.
Et que léegi daal tout va bien.
Très bien, parce que li leen rey mooy lañ gis sa sikaat.
Ah.
Kaf reetaan nga président de la République xaw a mbalak tuuti Ousmane Sonko ci raay mbote, ñu reetaan ak seen reetaan bu màgg ba.
Raay mbote.
Waaw, raay mbote, waay bu raay mbote ba mu mbalak ko ci ñu reetaan. Bégee.
Yow retaan boobu gëm nga ko?
Waay ban gëm?
Ba remplace ba.
Kenn mën naa nax kenn, kenn ki mën na jéem a nax, waaye keneen kenn mënu koo nax. Kenn mën na jéem a nax, waaye keneen ki kenn mënu koo nax. La xew ca pale ba xale yi ñëwee tamit, xamal leen ne moom mii sax nangam nangam, waa ji jàpp njàmburam rek. Léegi nag waa jooju diggante bi waxaatul. Léegi comme waxaatul, dafa am ñoo xam ne ñoom tant que dégguñu waa ji, Dañuy jéem a ñàng-ñànglu.
Ci ay aylu.
Waaw, di aay aaylu. Te ñooñu ñi wax loolu, fan yii passé dañ ne ñoom bàyyi nañ wax, dañuy jël pause.
Dañuy dal.
Waaw, bàyyi woon ngeen ci xel wala?
Ku yoddoo làmmiñ bu noppee.
Est-ce que bàyyi woon ngeen xel?
Ku yoddoo làmmiñ.
Bu noppee rafle.
Waaw.
Est-ce que bàyyi woon ngeen xel lool? Émission ak Pape Ngagne Ndiaye, maa ko seetaan, mu ne ko: "Pape, di nga ma gëj a dégg, di nga ma gëj a gis."
Ne dafa def retraite.
Maa la wax lool. Parce que damaa nekk ci liggéey. Ñu gis waa ji, comme dégg na xale yi ne léegi waa ji dafa màgget ndax la muy wax ci Ousmane Sonko. Waa ji ñëw watuwaat, defarwaat, defar comme na mu daan def ay jamono pour wane ne xale laa ba léegi.